Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom mu def ñu ay jullit dëgg dëgg dëgg, saxal ñu ci siraatal mustaqim, defal ko mboolem jullit. Dellu siwaat nañ ci jataay bi nga xam ni mooy groupe bu sàkku xam-xam, ca nañ ko daan defee alxames ju jot, nga xam ni danañ def ak fàttali lu jëm ci tafsir. Yàlla dogal na jotoon nañoo def ay tafsir ci ay alxames yu jàll, ba yemoon ci suuratu Nasr, muy ida jaa nasrullah, mooy saar wi nu mujj tafsir. Tey ji, insha Allahu taala, saar wi nu bëgg a tafsir mooy suuratul Kaafiruun, mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun. Bu nu sunu Borom tabaraka wa taala dimbalee, moom la nu bëgg a def sunu fàttali tey. Noo ngi ñaan Yàlla mu dimbale nu ba nu mën koo tafsiree na nga xam ni noonu la ko sunu Borom tabaraka wa taala bëggee, te it Yàlla na doon loo xam ni day jëriñ mboolem jullit. Saar wi di suratul Kaafiruun, comme niñ ko waxee woon, saa yu nekk bépp saar wala laaya joo xam ne wàcc na ci Alquranul Karim, am na sabab bu tax sunu Borom tabaraka wa taala wàccee ko, am na xew-xew bu taxoon sunu Borom tabaraka wa taala wàccee ko. Saar wi nga xam ni mooy suratul Kaafiruun, di qul ya ayyuhal kaafiruun, sabab bi taxoon sunu Borom tabaraka wa taala wàccee ko, sabab bi ñu ngi jëlee xadis bi ci Ibnu Abbas, yal na ko Yàlla gërëm. Ibnu Abbas dafa wax ni waa Quraysh ya nga xam ni gëmuñu woon sunu Borom tabaraka wa taala, dañoo masoon a woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jox ko alal ju baree bari, ba mu doon ki gën a woomal ci Makka. Ñu jox ko it jigéen ju gën a taaru ci Makka ngir mu takku ko, waaye it jox ko lépp loo xam ni bëgg na ko, ba noppi it fal ko mu doon seen njiit, lépp rek ngir bëgg mu bàyyi woote bii muy woote, te mooy ñu kennal Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Ñoom nag biñ ko waxee lool ne ko dañoo bëgg nga bàyyi lii ngay wax sunu xërëm yii, li ngay wax sunu yàlla yii, bu ko defee nga bàyyi loolu ànd ak ñun ci la ñu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: mukk, duma ko def. Su ngeen jëloon jant bi teg sama loxo ndeyjoor, jël weer wi teg saab loxo càmmooñ, ngir ma bàyyi lii may woote te mooy kennal Yàlla, kon de duma ko bàyyi mukk. Ah, waa Quraysh nag ni ko: léegi kon dañu lay wax benn charte boo xam ni dana la arranger, arranger ñu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: mooy ban? Ñu ni ko: da ngay jaamu sunu yàlla ji nga xam ni mooy Laata ak Uzza. Yéefar yi dañoo defaroon ay xëram, tuddee ko seeni yàlla bopp, tuddee jenn yàlla ji Laata, tuddee Uzza, tuddee Manaata ak yu mel noonu. Ñu ne ko nag da ngay jaamu sunu yàlla ji nga xam ni mooy Laata ak Uzza lu mat atum yàlla. Su ko defee ñu nit ñu jaamu sa yàlla ji ngay woote, ñu jaamu ko lu mat at. Bu boobaa jàmm ni ñooy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontuwu leen, mu ne leen: ah, kon day nekk leen ba ma déglu sama Borom ba xam lan la may wax ci loolu. Ci noonu ci la Jibril ñëw jóge ci Yàlla sunu Borom, daa di indi saar wi di qul yaa ayyuhal kaafiruun. Loolu mooy sababu wàcc gi. Bi mu indee saar wi nag, ci la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko li ngay tontu gaa yi mooy lii. Saar wii nag, bi ko sunu Borom wàccee rek, ca saasa dafa wàccee yeneen ñaari laaya yoo xam ni ña nga ca suratu Zumar, nga xam ni la muy tekki ak saar wi benn la. Mooy laaya ja sunu Borom di wax ni: qul afa gayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluun wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin balillahu faabud wa kun min alshakirin. Ñetti laaya yii ma nga wàcc ginnaaw bi saar wi wàcce juste rek, ndax la muy tekki benn la. Incha Allahu ci biir bind bi su ci xajee dañ ko leeral laaye yi, su ci xajul ñu bàyyi ba beneen jamono bu soobee sunu Borom tabaraka wa taala.
Yal na Yàlla yéwénal kàddu gi ba ñëpp mën cee jariñu. Kon lu jiitu nuy tafsir saar wi benn benn, nu déglu saar wi bu baax ni ko sunu Borom waxee gannaaw audu billahi min alsheytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Qul ya ayuha alkaafiruun, laa acbudu ma tacbuduun, wala antum caabiduuna ma acbud, wala ana caabidun ma cabadtum, wala antum caabiduuna ma acbud, lakum diinukum waliya diin. Gannaaw audu billahi min alsheytaan arrajim, bismillahi rahmaani rahim, Yàlla sunu Borom li mu wax yonent bi mooy daf ni ko qul, waxal. Comme yonent bi daf ni woon naa xaar Yàlla sama Borom ba xam lu may wax ci mbir mi, Yàlla nag ni ko qul, waxal, yow Muhammad, waxal. Yaa ayyuhal kaafiruun, yéen ñii ngeen xam ne gëmu leen Yàlla, ay yéefar ngeen. Laa abudu, duma jaamu man mukk, maa taabuduuna, li ngeen di jaamu yéen, te muy ay xiram yu ngeen defaral seen bopp, tudde ko ay yàlla te day jeex, loolu duma ko jaamu mukk man. Wala antum, te déet yéen, yéen ñii it ma janool di wax ak yéen, aabiduuna, du ngeen jaamu mukk, maa abudu, li may jaamu man, te li may jaamu mooy Yàlla boo xam ne benn Yàlla la, te muy borom bi ndeef yi, te mooy ki yeyoo ak jaamu, ak jaamu moo ko yeyoo. Yéen de du ngeen ko jaamu mukk. Wala ana, te déet man, yonent bi répété waat ni ko man mii mukk, aabidun, may jaamu, maa abattum, li ngeen di jaamu, muy loolu ngeen tudde yàlla, nga xam ne ay caaxaani képp la, man duma ko jaamu de. Wala antum, te déet yéen, aabiduuna, ngeen di jaamu, du ngeen masa jaamu mukk ba faw, maa abudu, li may jaamu man, muy jenn Yàlla. Lakum, ñeel na leen, maanaam jël leen, diinukum, seen diine ji ngeen xam ni da ngeen a sigiñu lànk ni du ngeen ci jóg, jël leen ko. Waliya, te man ma jël, diini, sama diine, diin sama diine ji nga xam ni duma ko jaay jëndee ko dara, ci lay jàpp ba keroog ma fiy jóge. Jël leen seen yëf, ma jël sama yëf, mu jeex. Du ma jaamu seen yàlla at, te it yéen du ngeen jaamu sama yàlla ji at mukk. Fii nag li tax mu ni du ngeen mas a jaamu ji, booba dafa am ñu sun Borom bëgg a waxal ci bind bi. Nga xam ni am na ñoo xam ni sun Borom dafa xam ni du ñu mas a gëm Yàlla ba mukk. Lu ci mel ne que Abu Lahab, Abu Jahl, Umayyah ibnu Xalaf, magi Màkka yooyu nga xam ni dañoo dund ba faatu gëmuñu sun Borom, ñooñu la Yàlla bëggoon a xamal ne ko du ngeen mas a gëm Yàlla, kon du ngeen mas a jaamu liy yonent bi nekk, li fekk yéen a ngi sax ci li ngeen sax. Kon loolu mooy qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Bokki jullit yi, cig leeral bu gàtt rek insha Allah. Lu njëkk mooy da nga ciy dégg ni, bokki jullit yi, da ngeen ciy dégg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ku am yar la lool, ami teggin lool, ami worma lool, jëme ko ci ñépp nag, ñi gëm Yàlla ak ñi gëmut Yàlla. Teyit ku dégg ndigal la, teyit ku rafeti kàddu la. Lu tax ma wax ko mooy, gis nga yéefar yi biñ ko waxee loolu ba noppi, bu ko neexoon mu tontu leen directement, waaye def leen ni leen nekk leen ma déglu sama borom. Kon li ngeen ma jox comme décision, yaakaar ni mooy indi jàmm ji, nekk leen ma déglu sama kilifa, nekk leen ma déglu sunu borom bi nga xam ni moom rekk mooy ki yeyoo ak jaamu, moom rekk ko yeyoo. Kon wàllu jaamu buñ ci duggee du ma ci tëb tëb rek wax, damay bàyyi ki moom, ki moomu jaamu wax, ki nga xam ni moom moom ñépp, bind ñépp, te moom rekk yeyoo ak jaamu, naa ko déglu ba noppi. Ba mu nekkee nag décision woote ci Yàlla, loolu moom Yàlla ñépp la ko sant, ñépp koy def. Moom dafa jël décision boppam ni leen duma ko bàyyi mukk. Waaye bi ñu duggee ci wàllu jaamu ak ñàkk jaamu rek, mu ni leen déglu, may leen ma, ma déglu ki nga xam ni moom moom jaamu, ki nga xam ni moo ko digal nit ñi.
Te moom rekk ko yeyoo, bëggul kenn kuñ ko ko defal. Déglu leen ma déglu ko. Mu xaar ba sunu borom ñëw, mu waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga, ci yar ak teggin, ni leen: man nag sama borom nee na ma duma jaamu mukk lii ngeen di jaamu. Man mi it li may jaamu xam naa du ngeen ko jaamu su fekkee bàyyiwu leen li ngeen nekk. Loolu la leen tontu, mooy jàngat bu njëkk bi, bokki jullit yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi woote ci yoonu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, na nga fexe ba góorgóorlu. Loolu ñun ñëpp laa koy wax, nañu fexe ba góorgóorlu woote jëmale ci yoonu Yàlla comme nañu ko Yàlla sunu borom digalee, mooy bil xikmati wal mawizati al xasana. Nu woote ci xerañteef, ci xam-xam bu wér, ci kàddu yam gën a rafetee. Kon bu ñu wax mukk sunuy kàdduy bopp wala sunu sañ-sañu bopp wala sunu mën-mënu bopp. Diine ji ñun amuñ ci dara, lépp sunu borom a ko moom, wàccee ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp kuy woote ci yoonu Yàlla, waxal kaddu Yàlla sunu borom, kadduy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bañ caa dugal sa sañ-sañu bopp, bañ caa dugal say kadduy bopp, bañ a wane sa bopp, waaye waneel Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Kon bu kenn woote di wane sa bopp wala ngay wane sa maam wala ngay wane sa baay, waaye waneel Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ni mu mel ak ni mu toll. Loolu mooy objectif képp kuy woote ci yoonu sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax saar wi saar la woo xam ni dafay wéetal Yàlla, di dindi lépp luy bokkaale ci sunu borom tabaraka wa taala, di wane ni Yàlla kenn dong la. Saar wi ak qul huwa allahu ahad ñoo yem benn degré booy xool, ndax qul huwa allahu ahad day sellal Yàlla sunu borom, di wan ni moom mooy kenn, mooy ki ñu war a jaamu. Waaye nag qul yaa ayyuhal kaafiruuna day wane nag jëf ji. Kon qul huwa allahu ahad mooy wax ji, qul yaa ayyuhal kaafiruuna mooy jëf ji. Benn benn atte ji lañ am. Yàlla benn buur la, bokki jullit yi. Moo tax yonent bi nag ni du ma jaamu mukk li ngeen di jaamu, te mooy seen xiram yooyu. Li tax nag mu wax ni du ngeen mas a jaamu ji li may jaamu, maanaa laaye ji mooy li feek yéen a ngi sax ci seen li ngeen gëm muy xërëm yii, kon du ngeen mas a ànd ci li ma leen di woo, muy ñu jaamu benn buur, benn Yàlla. Li feek yéen a ngi ci lii, du ngeen mas a gëm suñu borom tabaraka wa taala, du ngeen ko mas a jaamu. Man nag li ma nekk du ma ci jóg ba faw, du ma ci jóg mukk. Kon du ma mas a jaamu ji mukk li ngeen di jaamu. Bokki jullit yi, nu bàyyi ko xel bu baax. Beneen bi ci topp mooy lakum diinukum waliya diin, jël leen seen diina, bàyyi maag sama diina. Laaye ji ñun waa réew mii di Sénégal bari nañ lool lu ñu koy dugal ci sunuy débat ak ci sunuy waxtaan. Léegoo-léeg nga waxtaan ak sa mbokkum jullit di laayanteeg moom biir, ba mujj yàgg mu ni la yow maak yow bokkuñu gëm-gëm, lakum diinukum waliya diini la Yàlla wax. Ay bokki jullit yi, laaye ji ba ko Yàlla di sunu borom di wàccee, la taxoon mu ko doon wàccee day mooy yéefar yi ak jullit ñi. Te ñun ñépp a bokk benn diina muy islaam, ñoo bokk benn buur bu ñuy jaamu muy Yàlla, te moom dong la ñuy kennal. Noo bokk benn pas-pas muy pas-pas bu jógee ci Yàlla ak yonentam. Bu nuy julli ñoo bokk fu ñu jublu ñun ñépp, bu nuy woor ñoo bokk weer wu nuy woor, noo bokk nuñ koy defee, noo bokk fu nuy dem di aji muy Makka, noo bokk tabaski, noo bokk korite. Kon lakum diinukum waliya diini du pour ñun ci sunu biir, déedéet. Doonte pas-pas yi léegoo-léeg mu wuute ci ay kaddu ak i yenn pas-pas yi, njuumte mënta ñàkk ci sunu biir. Su boobaa laayante biir moo ca am, mbokki jullit yi. Moo tax yonent bi mu ni ad diinu nasiha, nee na diine jii day di lislaam, diinay laayante biir la, mbokki jullit yi. Juumte mënul ñàkk léegoo-léeg, nit ki mën naa wax juum. Kon su boobaa nu jubbanti ko ne ko ah bokkum jullit bi, lii day la Yàlla wax, lii day la yonent bi wax, lii ngay def day dëppoowut ak li Yàlla bëgg ak yonentam, lii day maa ngi la ci laaye biir nangam ak i sangam ak i sangam ak i sangam, waxtaan ak moom ci diine, ci li Yàlla wax ak yonentam. Waaye nag diine ji ñu ñëpp ko bokk, lakum diinukum valable ngir ñun jullit ñi sunu biir. Waaye ci li mu valable mooy ki nga xam ne gëmut Yàlla sunu borom, lànk bañ a topp Yàlla, ba pare di la woo ci lan ca lam gëm moom muy xëram ak yu mel noonu. Su boobaa day mën nga ne ko lakum diinukum waliya diini. Waaye ñun ay jullit.
Kii moom waa kër Tijaan la gëm, kee murit. Ngeen waxtaan ci benn waxtaan, dëggoowu leen ci, ngeen ko jëlal sa diine, ma jël sama diine. Déedéet, ñun ñëpp benn diine lañ gëm, muy islaam. Moo tax Yàlla mu ni: ala lillahi diinul xaalis, inna diina inda Allahi lislaam. Diina benn la, muy lislaam. Yàlla benn diina la accepté, muy lislaam, te ci la ñu nekk. Yàlla waxaat ni: wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Képp ku jël beneen mbir def ko diine te du lislaam, Yàlla sunu borom nee na duñ la ko nangul, te yowmal qiyaam da ngay perte. Kon benn diine am, muy lislaam. Bokki jullit yi, moo tax Firawna, ba Muusaa di woote pour ñu kennal Yàlla, lan la ko Firawna waxoon? Lu Firawna waxoon booba? Daf ne: inni axaafu an yubaddila diinakum, dama ragal Muusaa di soppi seen diine ji. Booba Firawna bokkut ak Muusaa li bu gëm. Firawna ca yéefar ya la, kee ca jullit ña la. Kon ki dul jullit ak kii jullit la ñu war a wax lakum diinukum waliya diini. Waaye ñun ay julliti kese nga xam ne léegoo-léeg ay réero yu tuuti mooy am, yoo xam ne laayante biir dong mën na koo defar, foofa lakum diinukum waliya diini waru faa am, mbokki jullit yi. Fii nag lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxul yaa ayyuhal mushrikuun, yéen bokkaalekatu Yàlla yi, mu wax yéen yéefar yi? Yéefar nag bu xasee ba jib, jeex na takk. Kii bokkaale di ko wane ak kii bokkaale di ko nëbbu, ñépp ci biir lañ bokk. Mooy yaa ayyuhal kaafiruuna, yéen ñi nga xam ni gëmu leen Yàlla sunu borom. Kon bokki jullit yi, loolu mooy qul yaa ayyuhal kaafiruuna, ñu bàyyi ko xel bu baax. Saar la woo xam ni saar wu màgg la lool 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 lool, bari ay ngëneel lool. Dafa am benn bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg benn waay buy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Da doon julli, bi mu jàngee qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba noppi, yonent bi mu ni: kii day faqad bari mina shirk, kii day dañ na ci bokkaale. Mu déggaat keneen kuy jàng qul huwa allahu ahad, mu ni kii day jàng gi muy jàng saar wi tax na Yàlla warlul na ko ci àjjana. Am na beneen riwaay def ni kii day jàng gi mu jàng saar wi tax na suñu borom jéggal na ko. Kon qul yaa ayyuhal kaafiruuna saar wu màgg la lool, wu sell la lool, wu kawe la lool. Mas naa dégg it benn waay buy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna, moom yonent bi, bi mu ko déggee muy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba noppi, dafa wax ni: hada abdun amana bi rabbihi, kii day ab jaam la bu gëm boroomam. Ndax saar wi képp ku ko jàng jëfe ko rek, gëm nga Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Am keneen ku jàng qul huwa allahu ahad, bi mu noppee mu ni kii day hada abdun arafa rabbahu, kii day ab jaam la bu xam sunu borom. Kon qul huwa allahu ahad mooy xamle Yàlla, waaye qul yaa ayyuhal kaafiruuna mooy ak jaamu Yàlla gu dëggu, gu set wecc ci sellal lool tawxiid, dindi bokkaale. Kon loolu mooy saar wi. Xanaa rekk ñu jaaraat ci bala ñuy tëj bind bi, insha allahu taala. Yàlla mi ngi wax ginnaaw bismillahi rahmaani rahim: qul, waxal. Booba Muhammad lay wax ni ko yow waxal, yaa ayyuhal kaafiruuna, yéen ñi nga xam ne ay yéefar ngeen, gëmu leen Yàlla, laa abudu, duma jaamu mukk, maa taabuduna, li ngeen di jaamu te muy seen xiram yi, wala antum, te yéen déet yéen, aabiduuna, ngeen di jaamu, ma abudu, li may jaamu man, te li may jaamu mooy Yàlla joo xam ne benn buur la, borom bindee fi, te moo yeyoo ak jaamu. Wala ana, te déet man, aabidun, may jaamu, ma abudu, li ngeen di jaamu. Man de duma mas a jaamu mukk li ngeen di jaamu yéen. Wala antum, te déet yéen, aabiduuna, ngeen di mas a jaamu ji, du ngeen mas a jaamu ji mukk, ma abudu, li may jaamu. Li fekk yéen a ngi ci seen gëm-gëm yi, du ngeen mas a jaamu ji li may jaamu, te loolu mooy jaamu benn Yàlla di benn buur, di bëgg ku ko wéetal lool. Kon nag comme looloo am, lakum, ñeel na leen, jël leen, diinakum, seen diina, waliya, tamande ñeel na ma, diini, sama diine, ma jël sama diine, jël leen seen diine, ma jël sama diine. Kon nag bokki jullit yi, maa ngi tallal samay loxo di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ñun ñëpp, saxal ñu ci siraatal mustaqim, saxal ñu ci ak weetal Yàlla, musal ñu ci ak bokkaale. Yàlla na ko Yàlla defal mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.